Waaw, bu baax sax, wax dëgg Yàlla. Boo xoolee man sama séjour sax dama ko écourté, dama ko dagg. Waaw, parce que li ma doon ut foofu am naa ko, li ma doon ut foofu am naa ko. Gisuma woon ne war naa fi benn def benn temps bi quoi aussi.
Ma sentir Doomu Dangu dafa mel ni ko xaw a wàññi poids tuuti.
Waaw, non, man côté boobu moom, comme li wax rek, man côté boobu dañ ciy liggéey naturellement, parce que man gëw ma loolu. Man li ma gëm mooy ni li ñu war a def, bu ñu xëyee rek dañ koy def. Mbir mi dafay ñëw naturellement. Mais l'essentiel, nañu entraînement ba xam ne ñu ngi entraîné, nañu lekk ba xam ne aussi li ñuy lekk baax na, nañu noppaliku ba xam ne li ñuy noppaliku baax na. Loolu mooy l'essentiel quoi. Quant à yaram bi moom, dafay nekkul loo xam ne ñun dañ koy forcer, nekkul loo xam ne aussi dañ koy wàññi.
Naturel la quoi.
Nañ ko liggéey ba sentir ne ñun am nañ doole rek.
Balaa may ñëw ci sa diggante ak Youssou Ndour, xam nga dëkk bi ñu nekk dëkku rumeur la, dëkk moom ñii dañuy wax rek. Doomu Dangu, c'est-à-dire que défaite bi ak tukki bi ak takk jabar bi, dafa da nga ciy dégg yu nekk waa ji, est-ce que ah.
Waaw, non, mën na ne, parce que comme ni nga wax rek, nit moom boo siwee rek da ngay nangu bon endossé lépp. Ñun noonu lañ mel, te gëm nañ ne lépp lu nit di wax si ñun lu négatif rek, lu ñuy yokk la quoi, waaw.
Waa ji, man rumeur yi moom dafa may dal sax quoi. Doomu Dangu ah takk jabar moom, xam ne da doon takk jabar moo tax combat bi def si dara.
Non, yooyu ay wax la rek nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ne ñun nekkuñu, duñu ay tricheur, parce que am na jëf yoo xam ne jëfu tricheur la. Nit mënoo génn ay nit di sonn ci yow, di daj lu ne, ngay fowee ca làmb. Non, man doxuma ci loolu. Yàlla xam na ko, Yàlla seede na lépp lu ma war a def ci làmb ji def naa ko. Peut-être nag comme niñ koy waxee rek, mbir mi moo waroon demee noonu, te ñun dañ ciy sant Yàlla, parce que xam nañ ne noonu mu demee noonu am na lu bëri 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 lum ñu jàngalaat lu ñu xamul woon, wala lu mu rectifier si ñun loo xam ne tey ji amaana doon nañu porter préjudice ci kanam. Waaw, mais nag vraiment, pour dire vrai, nekkul woon dara loo xam ne dañ ci kafala, dañ ci fo.
Dégg ngeen gars yi, loolu am na solo, leeral yi ngeen bàyyi détails yi. Tukki bi, adversaire bi la Youssou Ndour bi nga war a bëri le 22 juin moo waral Doomu Dangu génn fii dem wala.
Waaw, non, si làmb la, si suñu carrière la, parce que tey jii Youssou Ndour obstacle la boo xam ne dafa taxaw suñu kanam rek, ñu war ko jàll dem. Mais boo xoolee ñun si par rapport ak lu ñu jóge, parce que bëri nañ plus de 12 ans. Soo bëree plus de 12 ans, lu la mosul dal si benn année mu dal la successivement, mooy ñu nga tegle ñaari revers. Psychologiquement dafay am lu muy laaj. Su ma juumul, suma dernière émission avant ñuy may dem voyage sax, toog nañ fii di waxtaan. Peut-être waxtaan bi tu te sentais que sax ne man y a quelque chose qui ne va pas. Mais tey jii ñun bokk, man bokk psychologiquement soxla woon naa sori lu bari, xam nga, defarwaat mentalement, parce que comme li nga wax rek, sport nekkul dem entraînement ñëw am doole. Non, non, dafa nekk mbirum xel. Te wax dëgg Yàlla, biñ fiy toog di mujjee def émission, xel mi yu si bari nekkatul woon ci làmb. Te tey ji génn nañ, amaat benn repère bi aussi ñëwaat, parce que comme li ñu wax rek, ñun duñu tricher. Ñun bi ñu dem voyage Badou, dama la koy wax rek, la moyens yu bari la ñu jël sacrifier ko, mënuñu ko sax wax, parce que nekkul sax kase boo xam ne ñun fayeeku gën nañ ko ci làmb.
Loo xam ne sa ay moyen bopp la yow.
Wallahi azim, amul benn nit boo xam ne tey jii demandé nañ la lii wala lële. Ñun ñoo jël suñuy propre moyen yëpp investir ko si, def ko si. Donc loolu am na lu ñu jaral. Liñ ci def, est-ce que fayee ko gum nañ ko sax si làmb? Waaw.
Dama yaakaar nag tolluwaayu adversaire bi la, parce que Doomu Dangu bëri na lu tolloog 20 nangam combat mosul génn réew mi, mu war a bëre ak Youssou Ndour bu Balla Gaye rek génn réew mi. Ma yaakaar ne est-ce que du adversaire bi la.
Waaw, loolu mën na ne, parce que lu tax mën na ne, parce que tey jii moom moo taxaw suñu kanam. Mais moment bi yi nga xam ne dañuy dem voyage, bu keneen taxawoon suñu kanam sax, noonu la situation yi di demee. Mais comme que moom moo taxawoon suñu kanam, mën nañu wax ne peut-être adversaire moo taxoon ñu dem voyage quoi.
Lan la Doomu Dangu xam ci Youssou Ndour?
Que jàmbaar la, champion la, bërekat la, parce que tey jii boo xoolee làmb, suñu parcours yu bëri dafa xaw a bokk. Mooy amaana man ki ma mujjee jëflanteel mu daan ma rek, bëre na ak moom aussi. Donc ñoo bokk ay adversaire, te jàmbaar la aussi.
Ban jàngat ngay am ci digganteem ak Youssou Ndour, muy Youssou Ndour ak Thiatou Yoff, ak sa diggante ak Thiatou Yoff, yow ban jàngat nga ci am?
Ci man quoi.
Ban jàngat nga am ci, parce que Youssou Ndour bëri na ak Thiatou Yoff, yaakaar naa ne saanu ko. Ban jàngat nga am ci ñaari combat yi boo ko doon xayma?
Waaw, non, combat yooyu loo xam ne bokkul tey jii, combat yooyu loo xam ne bokkul quoi, wax dëgg Yàlla, parce que préparer, comme ni nga koy waxee rek, préparer Thiatou Yoff ak préparer Doomu Dangu aussi bokkul quoi.
Préparer Youssou Ndour Jafe na wala jafewul?
Non, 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 jafewul. Man amul benn adversaire, Badou, pour dire vrai, amul benn adversaire bu may préparer mu jafe ci man, parce que xamul tax man li ma war a def ci préparation dama ko ciy def. Après nag bon, préparer adversaire ni nga ko war a préparer, mën nga juum comme mën nga bañ a juum, mais man amul benn adversaire bu ñu may jox préparation bi di jafe ci man quoi. Yeah.
Su ma jumul, bu combat Youssou Ndour jaaroon ci yoon, kon moo waroon njëkk a am que Thiatou Yoff, parce que moom nga njëkk a préparé, waaye gannaaw lu ci am dafa am ay kàddu yoo ma waxoon nag, ndax yaa ngi ci ba léegi?
Comme yan kàddu? Fàttali ma.
Mooy waa ji du ma moromam, maa ko man, làmbaa waxul dëgg.
Waaw, mais loolu làmb xam nañ ko sax, Badou, pour dire vrai, mais man dafa am habitude boo xam ne du ma ko doxee comme li ma wax rek, c'est-à-dire dañu nekk ci ay contre performance ak lépp lu leen ci mënti wax. Donc mënoo nekk ci ay contre performance ba pare li nga war a jëf nga koy wax. Donc loolu nga xam ne dama doon la ko wax, lu ma war a jëf la, mooy ma war ma firnde nit ñi que ne bu làmb doxoon ni mu war a doxee, waruma bëree ak moom. Tey jii foofu laa toll. Te incha allah le 22 incha allah dinañ ko jëfe.
Ci bëre bi ak ci xeex bi.
Non, ci lépp, Badou, pour dire vrai, parce que tey jii man mbir mi dafa war a changer si fépp la war a changer, te lépp lu ñu war a def rek pour mu changer rek ñoo ngi ci.
Dama ko dégg mu ne Dangu ñaar la am defet, dinaa ko delloo beneen mu nekk ñett.
Waaw, non, loolu moom peut-être bon suñu borom moo xam, moom jóge na si, keneen ak keneen jóge na si, man mi man lay soog a arrivé suma carrière. Donc loolu nekkul loo xam ne ñun dañ koy bàyyi xel quoi, mais xam naa ne man bàyyi ma xel sax Youssou Ndour, pour dire vrai. Dafa am fu ma.
Sa bët yi di pour Youssou Ndour.
Non, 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 bu desul woon dul moom kon ma bàyyi Badou, du moom moo ma bàyyi si làmb, wax dëgg Yàlla, parce que combat la boo xam ne bi muy taxaw moom mooy hésité si mën naa ko wala mënu ko. Man hésité wu ma ndax mën naa ko daan wala mënu ma ko daan. Donc non, te nekkul combat bu jafe si man nag.
Mais est-ce que mental bi combat bi soo ko taxaw, mental bi doomu Dangu amoon ak mental bi doomu Dangu am instant bi nii, est-ce que ñaari mental yi benn?
Bii moo ma gënal, Badou. Waaw, bii moo ma gënal, parce que boobu am na lu ma gëmoon, te comme niñ koy wax rek, làmb kenn du sol tubéy sol yére, te mental boobu dama soloon tubéy sol yére, mais bii je suis très prudent si li ma jëm, moo tax ma ne bii moo ma gënal.
Boo Youssou Ndour am nga problème.
Non, bii moo ma gënal, sérieux, très sérieusement, bii moo ma gënal, parce que comme niñ koy waxee rek, sama combat Thiatou Yoff dafa am lu ma rectifier lu bari, te rectifier boobu nekkul lu ñuy wax, lu ñu war a prouver ne àdduna ne dafa am benn philosophie bu ñu doon doxee te làmb doxewut noonu.
Da nga doon demee ak fugg bi passé.
Waaw, te du benn fugg boobu ak fugg bi du benn, Badou. Non, du benn de, bi mu gën a prudent fuuf yu su waree taxaw dafay taxaw, su waree daw dafay daw. Maa la ko wax, du nekk benn moom. Non, non, mënta nekk benn.
Kon combat bi mënuñoo xaar arbitre sifflé doomu Dangu diriger Youssou Ndour.
Mën nañ ko xaar comme mën nañ ko bañ a xaar, moo tax ma ne la du benn combat bu Yàlla dafay jàmm, Badou.
Mën ngaa ñëw ko mën ngaa bay ñëw.
Waaw kañ, non, bii du ma si juum incha allah. Waaw, moo tax bii je serai très très prudent.
Mais xam nga lu koy daan?
Non, lu bëri ngi ci man lu ko mën a daan nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
May dégg mu naan moo dàq bëri.
Youssou Ndour, waaw, non, loolu moom waxam la rek, parce que tey jii man bon ay détails la quoi, man na ma daax bëri, mais xam naa ne maa ko daax daan. Su ma daaxee bëri, xam naa ne làmba ja la fay am yëpp mooy chute daan, te xam naa ne maa ko daax daan, te àdduna xam nañ ne maa daax daan Youssou Ndour, loolu kenn du ko werante.
Maa ngi koy tàmbali léegi, mooy doomu Dangu bu màgg tey moom laay seet si, parce que doomu Dangu génn réew mi dem ci beneen réew, kon dafa mel ni doomu Dangu xam na importance su dëgg-dëgg combat bi mu jëm.
Waa Badou, làmb comme ni ñu koy waxee rek, sport moo laaj discipline, te tey jii bon duñ ne sax dañu indiscipliné woon, non, mais am na tey jii bi ñu génnee am na benn discipline boo xam ne gën nañ ko yokk si ñun si côté sport bi laa wax, si côté sport, je parle pas si àdduna wala yooyu, loolu beneen affaire la, mais si côté sport bi am na beneen discipline boo xam ne tey jii moom lañ def si ñun bi ñu génnee, te loolu avantage bu bari la si ñun.
Ngay bëri ci bés boo xam ne nag bu làmba jaaroon yoon, peut-être ñooñu sa ginnaaw la ñuy topp, mais tey ñoom ñoo lay jiital. Ah, loolu est-ce que loolu lu mu lay yokk?
Waaw, loolu laa lay wax nii, déggoo Badou, moom c'est-à-dire man bëri ma benn combat, loolu laa la bëgg expliquer. Nee naa la bu làmb doxoon ni mu war a doxee, man je m'entraîne pas, pour dire vrai, je m'entraîne pas pour benn adversaire, pour moom rek, non, non, parce que bés boobu dafa war a am lu ma fa war a wane loo xam ne après nit ñi ñoom ñoo koy wax, ñi ñooy war a wax, ñaar ñi ñoo waroon bëri, Diw ak diw ñoo waroon bëri, parce que bu mbir mi demewoon ni mu waroon demee, suñ ko tegoon di ko classé rek, classement bi kon du demee nii.
Mais wane bi doomu Dangu rek moom mooy ànd wala mu ngi sàkku waa Tëngéej yëpp ànd ak moom ñëw?
Waaw, non, bari tamit bay say wowu tànk, parce que ñun amuñu lu ëpp Tëngéej. Dangu quartier la bu nekk biir Tëngéej. Donc comme ni ñu ko waxee, te ñun bu ñu génnee sax peut-être doomu Dangu bi fii la rek, mais ñun drapeau Tëngéej la ñu yor. Donc ñun comme ni ñu ko waxee, seen doom lañ. Bu ñu amee bànneex fii la ñuy ñëw, ñu amee safaan fii la ñuy ñëw. Ñun mënuñu dem sans Tëngéej. Non, loolu moom c'est impossible. Wax dëgg Yàlla, bés la boo xam ne comme ni ko waxee rek, làmb la boo xam ne comme ni nga waxee laa koy waxaat, bokk na si làmb yi ma gën a soxla suma carrière fi ma tolloogum. Te képp koo xam ne mas na ma jàppale rek, si làmb ji laa gën a soxla sa jàppale, képp si bépp fànn nag.
Ci côté ñaan beeg mystique beeg yëpp.
Non, bépp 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 bépp, parce que làmb moom moo dem ak yëpp. Mais dama ne képp koo xam ne mas nga ñu jàppale wala ku ñu masul jàppale, soxla nañ la sa jàppale si combat bi. Waaw, wax ma sax ay cofanto de cof laa wax wala téye ba mu dëgër.
Mais durant sa carrière dafa mel ni doomu Dangu muy soog a bëri ak doomu mbër voilà.
Doomu mbër, bon, c'est pas bon, parce que man des fois man naa bëre nit ki sax du ma xam ay waajuram, parce que xam nga tey jii ñun sax am nañ ay waajur yoo xam ne tey jii dañ doon bëre. Mais doomu mbër comme bu siiw nii, maa ngi soog a tase su ma juumul ci làmb quoi.
Préparé doomu mbër ak ku dul doomu mbër, différent yi.
Non, du ban différence, amul benn différence. Badou, est-ce que gënul yomb sax? Est-ce que gënul yomb?
Non, parce que waajuram nag, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, mais am na lu mu def ci làmb ba pare defar ay xale yu bari.
Loolu laa lay expliquer nii, ma ne est-ce que gënul yomb préparer doomu mbër, surtout doomu mbër boo xam ne tey jii amaana sa waajur li mu defagum ci làmb yow defagoo ko. Xam nga tey jii Badou bu juddoo ci kër, màggee ci kër, fekk papaam tabaxal ko sato, pour man Badou bu juddoo màgg dafa war a tabax immeuble. Te yaakaar naa ne ñooñu seeni waajur am na lu ñu fi def, donc ñoom dañu war a def plus te defaguñ ko fi. Donc yaakaar naa ne yéen bi foofu la gën a diisee daal.
Soo mënee natable ci différent wu ñaaru mbër yi ngeen jógee yow, maanaam par rapport fi nga jógee, Thiatou Yoff, Gris 2 ak moom ci adversaire yi mu jógee, Talfa ak Mor Kankam, différent yi.
Waaw, non, loolu mooy làmb ji, parce que différence bi, xam nga lan mooy différence bi? Kuy yéeg la ak kuy wàcc, donc dañuy daje. Loolu mooy différence bi. Parce que tey ji amaana yow sama adversaire yi nga xam ne ñoom nga ma sital si kenn ki rek, su ma jóge woon ci ndam rek du ma si bëreek ñi nga tudd ñooñu ñëpp.
Gris 2 wax.
Waaw, comprendre nga. Donc aussi comme moom aussi mu freiné ay boy yoo xam ne aussi ñëpp dañu yaakaaroon tey ne combat yu difficile la si moom. Donc adversaire la boo xam ne aussi man je le prends très au sérieux, waaw.
Défaite ak victoire, xam nga ci bu nekk fu mu la mën a yóbbu.
Si, non, comme lii sama survie la. Sama non, sama survie la, parce que si làmb, parce que dafay nekk làmb boo xam ne man amul lu ma si nit di pardonner. Waaw, nit ki nag boo xamee ne tey jii ci li nga jëm duñu la si pardonner dara, da nga ciy def lépp lépp loo war a def. Te man ci loolu laa nekk. Kantaan ndam wala defet moom, loolu la dernier moom suñu borom moom moo ko moom. Mais ñun lépp lu ñu war a def pour am ndam dañ koy def. Te duñ ci am benn xel ñaar nag. Man bokkuma si mbër yi nga xam ne dañuy jóge si defet ñëw naan nii la ñuy bëre wala nii. Non, non, man bokkuma si loolu. Dafa am benn mental bu may indi te xam naa ne mu ngi ci man.
Dégg naa da ngay génnaat de.
Damay génnaat ci diggante bi. Non, non, xajatu fi nag. Non, non, bu dee ci diggante bi.
Fi nga koy préparé.
Non, fii laa koy préparé, parce que mën nañu préparer combat bi su ma juumul. Nekkaguñ sax si préparation pour dire vrai, parce que combat bi des na un mois et quelque. Waaw, bi nekk nii moom tabaski bi lañ gëj a tal quoi. Après bu tabaski pare nag yu mu ñëw jëflante. Waaw, comme que moom pareegul woon te maa ngi koy gis instant bi muy baax, ñuy jëflante.
Mën nañ ci xaar xeex bu metti.
Non, day am bii day am de, bi moom mënta ñàkk quoi. Du nekk.
Foog nga xeex ak moom.
Non, dañuy xeex, bi moom mënta ñàkk, moom damay xeex.
Dama dégg léegi nga ne nekk goo ci en 100 %, te moom saa bu defet amee rek, c'est-à-dire que critique am. Combat bi nga jege, ma dégg ñu bari ñuy wax Dangu est-ce que contact bi doy na, est-ce que contactul nangam nangam, est-ce que loolu Dangu mu ngi koy sóor ci combat bi mu jëm?
Waaw, non, comme li ma la wax rek, man nee naa la bépp critique boo xam ne lu positif la rek, dañ koy jël def ko suñu faveur pour beneen yoon mu bañ ñu dal. Mais comme ni ñu koy waxee, boo jógee si defet da ngay déggal lii, da ngay déggal lële. Mais comme ni rek, man mbër laa moo xam ne si li ma nekk Yàlla xam ne ne triché wu ma si. Te ñi may déglu wala ñi may seetaan ñu nekk ay mbër xam nañ li nga wax. Man du ci benn côté Badou entraînement bu may dem di tricher, du ci benn benn côté. Damay def musculation bañ naan day xaru, Ñi may contactal aussi dañ la koy wax, damay contact bañ naan day xaru. Maanaam man damay yéeg din bañ naan day xaru, damay physique ba naan day xaru. Maanaam amul benn côté ci entraînement boo xam ne man dama koy jël à la légère. Comprendre nga? Mais nag comme ni ñu koy waxee, dafa am loo xam ne mën nga ko def yow rek, am loo xam ne mënoo ko def yow rek. Peut-être ñun li ñu gis si ñun, xam nga image dafa doy waar. Li ñu gis si ñun mooy tey jii, xam nga man mën naa xëy tey jii su ma gisul kenn sax ma dem par exemple dem salle def musculation, liggéey tànk, def li ma war a def. Mais contact mënoo ko def individuellement. Donc image yooyu di génne, des fois nit ñi li ñuy gis rek loolu la ñuy wax quoi. Mais pour dire vrai, wax dëgg Yàlla, sañu ñoo am combat te duñu contact ni ñu war a contacter. Comprendre nga? Làmb na comme ni nga waxee, soo amee ndam dañ naan lépp nice, soo amee défaite aussi dañ naan lii ak lii baaxul. Mais loolu ñuy wax baaxul aussi da nga koy jël. Man noonu laa mel, dama koy jël taf ko sama côté pour ëllëg mu bañ ma dal. Incha Allah gam gars yi nee nañ bii contact bi doyul woon, bii contact bi dina doy loolu sax.
Mais Youssou Ndour moo am problème.
Waaw, noonu la demee. Non, man noonu laay doxee Badou, parce que comme ni ñuy wax rek, man gëm naa ne bon, lépp lu nit ñi di wax rek suñu njariñ la, parce que ça ne sert à rien nit ñi di wax si ñun te ñun mayuñu leen dara, defuñu leen dara. Donc ñun mag man boog je marche comme ça. Lépp lu nit wax ci man loo xam ne par exemple peut-être physique bi doyul, contact bi doyul, wala lii ak lii, musique bi ak yooyu noonu, dañ koy jël def ko lu positif. Mais bu weesoo loolu yëpp, li ñu war a def rek la ñuy def, waaw.
Yan avantage la Doomu Dangu am ci bés bi, ci bëre bi ak xeex bi?
Badou, lépp man maa ko moom ci làmba jooju. Lépp man maa ko moom.
Youssou Ndour kon amu ci benn sens.
Non, bari looy chance, xanaa peut-être fi mu ko yaakaar.
La ko yaakaar ci mystique.
Ah non, tamit Badou, waxaguma sax nga toj yax bi gayen, yow du demee nii, waxaguma sax yow nga toj yax bi, kon kay yow ah.
Xam mbëri dañoo habitude boobu, koo xam ne mu ne diw ci mystique la yaakaar.
Non mais dafa am mbër yoo xam ne tey jii bu dul woon côté boobu duñu exister si làmb, Badou, pour dire vrai. Parce que maa Youssou Ndour, yow leer na li bu ñu tëjoon ci néeg bi man ak moom rek, boo leen yëndoo ci fenêtre bi ci kawam ngeen fay fekk. Yàlla xam na loolu. Xëy na rek làmb comme ni ñu koy waxee, ñun aussi négligé ñu côté boobu, mais liñ ci war a def rek lañ ciy def.
Kon li mbëru mag bi li ko waaj waxoon, maanaam boo ñu dem Touba are boon wàcc.
Non, loolu du aare bu wàcc gaan dañ may forcer kawam, loolu jarul sax wax. Billaay wallaay, non, loolu réalité la Badou, xam nga loolu sax wax dëgg Yàlla. Youssou Ndour, man ak Youssou Ndour rek, non, Youssou Ndour mooy loolu Badou, bu ñu tëjee si géew bi na metti de, Yàlla xam na ko.
Bari combat bi dafa am lu si juddu nag diggante Guédiawaye ak Tëngéej, gis fan yii moom xaw naa bëri coow tuuti. Ah, loolu Dangu mu koy bàyyi wàll xel.
Coow.
C'est-à-dire que ama neex tat daaw dafa yooyu ma daanu daanu ma ak yooyu.
Waaw, ne làmb ak coow la, parce que tey jii ñun loolu la ñu soxla aussi, coow, mais si discipline quoi. Ñun loolu la ñu soxla, ñu war a jëflante di ñaanal ama neex ci combat bi mu jëm. Moo wax ñaabu ndaw suñu borom defal ko ndam.
Ama neex Guédiawaye la duggaat.
Waaw, non, làmb, parce que xam nga Géejawaay dëkku mbër la, ñun dañ fa bari adversaire, comme Tëngéej aussi dëkku mbër la, waaw. Parce que boo xoolee tey jii ñun ñëpp benn génération lañ. Boo xoolee man sama combat Fils de Balla taxaw na yàqu, Thiatou Daouda Fall, Fils de Balla, boo xoolee ñoom ñaar, Moussa Ndoye jëloon na ki après jël kële, donc moo lay wan ne ñun dañu bokk adversaire quoi. Waaw, c'est làmb noonu la quoi. Nag affaire bi gën a saf, gën a metti, waaw, mais terewul bu ñu dëjee aussi jàmm la ñu seexa ñun ñëpp.
Yéen coow li daal ak yéen daw leen ci dara.
Non, defuñu dara Badou tamit, parce que ñun comme li ñuy wax, li ñu nekk am na benn maturité buñ ci am gaaka nag, comme ni ñu koy waxee, ñun Tëngéej jaral nañu lu ne, waaw.
Tey moom Doomu Dangu bu màgg, malgré mas na màgg, waaye bu gën a màgg tey, bu am niveau bi, yow ku fi ñëw da nga waajal de ci instant bi level bi dafa kawe kawe kawe, mais gars yi kontaan naa ci yow bu baax nag.
Waaw Badou, ñoo la gën a kontaan, comme ni ñu koy waxee rek. Man dama ne woon sax interview, Yàlla xam na ne du ma ko defaat, parce que comme man dafa am lu ma gëm. Nit ki boo nekkee ci dara, affaire bi nga mu doon dox doxatul, da ngay taxaw nga xool, te dañu jëm ci combat bu capital, donc jëf ji moo war a ëpp wax ji. Yàlla xam na ko, mais lii ngay xam ni wax dëgg Yàlla, parce que yéen ci ñun ngeen bokk, lépp lu ñu dagg si ñun rek dañ koy dagg ci yéen. Donc yéen lépp loo leen bëgg si ñun rek aussi dañ leen koy yombalal ci lépp. Yeex bi sax la ñuy jooy, yeex bi sax la ñuy jooy, mais yéen ci ñun ngeen bokk, parce que tey jii man li ma gëm yëpp mooy lépp loo xam ne dañ koy dàq mu jëm ci àll bi, ñu dàq ko jëm ci kër gi moo gën. Te ñu ngi leen di ñaanal aussi li ngeen ci bëgg yéen ñëpp suñu borom defal leen ko, te li ngeen nekk yéen a ngi ciy avancé, te àdduna moom loolu moo am solo.
Que mu gaaw wala mu yeex, mais nit ki moom defal li nga war a def rek. Te yéen li ngeen nekk, yéen ngi ciy def li ngeen ci war a def. Tey jii Badou Mbaye, on parle plus de Badou Mbaye bu Tëngéej, non, on parle pas de Mame Cheikh bu Tëngéej. Te loolu lañ leen di ñaanal, ah, ngeen di àgg dem ci yeneen level, yeneen i niveau, parce que comme ni ñu koy waxee, ñun bu ñuy bëree dañuy bëgg a bëre ba nekk bëri roi des arènes. Donc pourquoi Badou Mbaye mi yor micro am aussi warul dem ba nekk Badou Mbaye numéro 1? Donc yooyu yëpp war na mën a nekk waate. Ñu ngi leen koy ñaanal. Tey fi ngeen ko teg foofu la di lancer appel, comme ni ñu koy waxee rek, mbëru Tëngéej yëpp aussi yi nga xam ne am nañ visibilité, ñu ubbil leen seen i bunta aussi, parce que aussi ñun ak yéen benn lañ, dañ leen di soxla comme da ngeen ñuy soxla. Yéen tamit ngeen dem ci pépinière bi nga xam ne aussi ñoo fi nekk, ngeen génne leen, parce que yooyu aussi dafay am solo, parce que tey jii Tëngéej dafa manqué maanaam pépinière boobu di génne ci làmb, parce que tey jii ñun suñuy mag bi ñuy bëre dañ doon taxaw seen kanam, kalaay bëre ñun, bëre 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 bëre, kalaay bëre ñoom, bëre ñun. Te tey jii, quoi qu'on dise, ñun dañuy manqué loolu. Des fois écurie boo ci dem ci Tëngéej da ngay gis benn écart, mbër mi nga xam ne moo fa nekk ak ñi nekk ci ginnaaw, écart bu bari bari ci domaine yëpp. Te loolu aussi ku si nekk liggéey la rek. Presse bi mën na si jàpp, mbër mi mën na si jàpp, ñun mën nañ si jàpp, waa Tëngéej aussi mën nañ si jàpp. Donc ñun ñoo ngi lancé appel ci Tëngéej yëpp, ñu gën a jàppale aussi seen doom, waaw.
Nga oo ñu lay jàppale ci bés bi.
Waaw, di sant ñëpp rek baru, comme ni ñu koy waxee, di sant ñëpp, parce que ñun fi ñu toll ay nit ñoo ñu tàggat indi ñu fi. Ñun nekk ñu woon ñun ñoo gën a jàmbaar suñuy moroom wala ñoo ci man wala loolu noonu. Ay nit ñoo ñu taxaw jàppale ñu, ku si mel ni suñu yaay Aïda Diagne, suñu papa Mame Boukary Samb, Ousmane Ndiaye, Ibou Guèye, Pape Mass Guèye, Paka Boy Ñaambay, xam nga aussi suñu défunt kii bi ñu mu tudd, monsieur le maire Badara Mamaye Sène, ñu ngi koy ñaanal aussi fu mu nekk gënal ko fii, parce que aussi moom suñu carrière dafa joué lu bari. Badou dafa joué lu bari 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 suñu carrière. Donc ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fii, parce que ku dul sant doomu aadama daal doo sant kenn. Di gërëm aussi mbëru Tëngéej yëpp, bàyyi ñu si kenn, ñi si am combat yëpp di leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci ndam, comprendre nga. Di sant population Tëngéej bi yëpp yëpp, di sant aussi suma benn waay docteur Babacar, ak fi ma nekkoon aussi suma gars yi Dubaï, Michel Ahmada, maa ngi koy ziar, maam Thierno Dera, doom day rëg-rëg, maam Thierno Baye Fall bi, xam nga, Mansour Omar Alaaji, xam nga, El Hadj aussi suma waa ji Cheikh Gueye. Waaw, bàyyiwuñu kenn daal, xam nga, at na ñëpp. Di sant aussi Badou ñi nga xam ne aussi ñoom laay àndal depuis xale ba léegi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant aussi suma jabar ak waa këram, di sant waa Dar Salaam bu baax a baax, parce que.
Bëggoon naa ko laaj nag, ah, cër gi yaa ngi cër ba léegi wala?
Loolu maa ngi ceetu ba léegi. Des fois sax, xam nga, gars yi tooj ba sax man non, léegi nekkatul ay doomu dàngu quoi, doomu Dar Salaam la. Mais deux dee la rek, doomu Dar Salaam wala doomu dàngu wala doomu coxo, doom buñ ci wax rek baax na quoi. Mais daal maa ngi sant ñëpp. Badou, waa dàngu amuñu seen fay ci dara, parce que sans ñoom ñun duñu dara quoi. Baye Fall yëpp, suma grand frère aussi Abdou Aziz Malick ndaanaan, maam ñaaw si suma kër si Baye Ma Ndiaye, xam nga, waa def sport, xam nga, ak waa complexe bi boy ela kii nu mu tëddee kër si Malick, xam nga, waaw, Mar Ndiaye, Amadou Mohamed Gueye, ñëpp daal. Waaw, Iba Siis, bu ñu limee rek dañ dul matal, du ñu fàtte nag, dañ dul matal. Mais daal ñu ngi sant ñëpp, di sant aussi suma yaay encore une fois bu baax a baax, foofu la ñu tëjee. Di sant suñu famille ñëpp, di sant suma benn grand frère Papa Assane, suma rak Boubacar Niang. Waaw, ñu ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp. Kii nag Badou, dama bëgg yeneen lañu souvent dañ koy fàtte, te suñu benn lañ, parce que ñoo duggandoo néegu góor, ñoo duggandoo école, mooy toog suma cumukaay, suma deret la. Souvent dañ koy nekkul sax lu ñuy fàtte pour dire vrai, mais dafa bokk si ñun, te ñun lu bokk si ñun rek dañuy préférer tudd ñeneen. Mais suma rakk Boubacar, maa ngi koy big up bu baax a baax, di ko ñaanal aussi suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir. Pape Sadd, ñëpp daal jël nañ nuyoo bi rek tekk si ñoom. Waaw, mais ñu ngi sant àdduna ñëpp, di tant aussi suma ménagère bu jigéen bi nga xam ne est-ce que du ma bàyyi maam ñaaw ñëw si boobaa, yaa ma gën a xam. Moom tamit ñu ngi koy wax affaire bi noonu la, ah, ñeme rek, yaa ma gën a xam. Di sant encore une fois Badou, fi may tëjee moom, maa ngi sant suma soxna, maa ngi sant suma soxna, maa ngi sant suma soxna bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ba lépp lu mu bëgg ci man rek suñu borom defal ko ko.
Mais daal ñu ngi sant ñëpp, Badou, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Ayca.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Doomu Dangu. Gars yi, dégg ngeen liñ fi waxtaane tey. Ñu fàttaliwaat gars yi rek ne làmb, c'est-à-dire warul nekk loo xam ne nii dañuy ñëw rek di dugg ci ay gaam yoo xam ne nii bokkul ak làmb. Doomu Dangu, làmb rek la ñu waxtaane. Loolu exemple la boo xam ne ni ñu ci gars yi bàyyi xel. Affaire warul xaste, warul am, xuloo warul am, dugg ci biir privé warul am. Bu ñu ñëwee nañ waxtaan ci làmb, teg ko ci làmb. Émission bi kenn ku nekk rek mën ko déglu, ndax li Doomu Dangu wax yëpp ci làmb la ko teg, ci respect la ko teg, ci sport la ko teg. Loolu pour gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax. Maa ngi koy jaajëfal nag bu baax. Comme ni mu ko waxee léegi rek, dafa nekk di lalu, ñëpp xam nañ ko, waaye ñun, comme ni mu ko waxee léegi, ñun ñëpp famille lañu. Moom lu mu bañal nit ñi, ñun dañu koy nangul. Kon ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na lu mu yokk ci làmb lu bëree bëri. Exemple fi mu koy tàmbalee di ko wax rek muy Dangu. Nee na lu mu am rek Dangu moo ko gënal, te pourtant Dangu fi la ko fekk, waaye mën naa ne Doomu Dangu, tur Dangu moom moo ko yóbbu fu ko kenn yóbbul. Am na ñu bari bu ñu xamee Dangu, Doomu Dangu moo tax. Kon liggéey rek moom moo am solo. Kon ñu ngi koy jaajëfal nag bu baax mbokk yi nag. Le 22 digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, muy combat bu am solo, di combat bu rëy, di combat capital ci côté am ak ci côté Youssou Ndour yëpp, di combat boo xam ne ku ci gagné mën nga dem feneen ci wàllu làmb. Waaye équipe bi nga xam ne ñoom lay àndal toujours, maa ngi leen di bégg bu baax a baax a baax. Maam Cheikh, maa ngi lay béggee. Lamine Fodé, ah Fodé moom mooy waa kii, waa Barça bi, ah mais mooy la ko yàlla baax na. Xam naa ne équipe bi baaxul, waaye ala bu nekk rek am na retour. Barki maam Baye Fall baax incha bu jeexee jeex na.
Jëluñu Ligue des Champions.